Kon julli moo tax Yàlla ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Kon lii rekk moo tax a jóg julli. Fahsha mooy lu ñaaw, mais li ñaaw xam nañ ko fii ci pénc mi, miin nañ ko ci pénc mi, nga fexe ba bàyyi ko. Munkar mooy lu bon loo xam ne xamuñ ko ci pénc mi, nga fexe ba wan ko gannaaw. Moo tax fahsha ñaareel sax bu ko arab waxee rek wala ci langinu alquran li gën a bëri bu tuddee fahsha rek njaaloo la koy tekkee. Ñaareel alquran fahsha yi nekk ci alquran yépp njaaloo lay tekki ba mooy benn bi nekk ci suratu Baqara rek mooy tekki nay. Ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahsha yi. Fahsha jooju buxlu lay tekki, mooy nay. Waaye bu ko mayee mbooleem fawaay si ngay fekk ci alquran yi ci hëpp rek njaaloo lay tekki. Te toll nañ jamono joo xam ne ku la mujj a judd bu ko Yàlla dimbaliwut moo la dàq njaaloo, ci góor ñi, ci jigéen ñi. Yow nag bu fekkee yaa ngi julli di njaaloo, yaa ngi julli di sàcc, yaa ngi julli di lekk alali jàmbur, yaa ngi julli di wax lu dul dëgg, yaa ngi julli di jëw, li tax a jug julli yow defagoo ko, moo tax amagul jeexital ci yow. Ci jamono yonent bi amoon na benn.